Jàpp ne bépp nit bu xalaat kuy def politique laa wax. Boo amul mën a anticiper ci li war a xew, surtout yow état boo xam ne régime boo xam ne mi ngi fi toog, seen naataangoo yi di def lépp pour wàcce leen. Dès demain ma déposer motion de censure wala ci leneen ak leneen. Tous les signes d'annonciateurs annoncé que ne président Diomaye mi war, yow wax nga ko, nee nga Amadou Ba même bu jëloon dëkk bi dafay dindi ensemble te juumoo. Lu tax jëlul parrainage ensemble? Élus locaux yi la jël, te boobu moo gën a jafe fuuf, moo waroon a gën a jafe ci moom fuuf, booboo ëpp nombre de personnes, mais Amadou Ba jëlul loolu. Kon xam nga ne Amadou Ba wóoluwut ensemble bi fi nekkoon. Xam na tappale yi nekk yéen moom, xaw ma kan lañ war a waxal, waaye yéen tappale yi ensemble bu bon bi fi nekkoon, yéen a ko njëkk a dund. Man nag boo gisee Amadou Ba, man dama koy sant, man Amadou Ba, man à ma personne saa wolof, man su may sant Yàlla damay bokk ci Amadou Ba, le fait que Yàlla tegal ñu ko fi. Maanaam Macky Sall li déjoué plan am dafa am ñetti élément yoo xam ne ñoo ci nekk élément essentiel. Xam nga buñ naan lëg bu lekkee alom na ko gërëme coy ba coy di wàcc alom, maanaam pour lëg jot ci taxul, mais au moins moo ko kii, maanaam Amadou mooy yor taxawaayu coy ci man foofu. Sama borom laa koy gërëme, mais du tee ma sant ko ci parce que mi ngi fi. Xam nga Amadou Ba bi Macky Sall jógee 2019, on change pas une équipe qui gagne, du loolu lañ wax. Dañoo jóge foofu mu dàq Aly Ngouille Ndiaye.
Français bi de te bëggoo ko yàq sa wolof.
Nuñ koy wax?
Français ñoom cuun bi.
Waaw, nuñ koy waxee moo tax may laajte man saa yu ma waxee français damay koy bañ a yàq ah.
Équipe jigéen.
Une équipe qui gagne. Ok, jaajëf.
Yow bëggoo ko yàq sa wolof.
Non, man saa yu nekk damay wax ak yéen naan la ndax équipe góor la wala jigéen la, am ay ma tuuti.
Waaw, demal.
Waaw, on ne change pas une équipe qui gagne, du loolu la.
Waaw, demal.
Jërëjëf. Mu dàq Aly Ngouille, wàcce Amadou Youm, Mimi Touré ak kii ministre agriculture bi mu amoon, waaye tey déedéet, déedéet, Seck, Pape Abdoulaye Seck. Buñ ñu doon tàggal rek naan ñu mooy noonu, te alors que ñun suñu autosuffisance en riz la ñu nekkoon 630 000 tonnes, après ñuy importer 1 million de tonnes. Maanaam pour war la gouvernement Macky Sall ñu mu maanaam lépp. Xam nga nag dama moo tax damay comprendre gars yi, ah, parce que ñoom ñëpp dañ ko daan teg ci ay slogan di wax loo xam ne di nice nice. Moo tax beneen régime bu ñëw da ngay yaakaar ne ni nga daan def wala ñooñu noonu lañu daan def. Léegi nag bi mu changé ñooñu, ñu dem ba jëmi jamono. Xam nga tey moo lay xamal ne am élection yooyu, maanaam liñ ñu jox ne ay 58 %, leneen la quoi lu dul loolu. Parce que équipe bi nga bi la gañeel ngeen yegg nga pare dàq leen. Mais après mu daal di woo Idriss Seck, ñoom ñaar ñu ànd ne mburoog soow. Du noonu lañ ko waxee woon ne maanaam léegi maintenant ñoom am nañ 80 et quelques pour cent, maanaam ki am ki ci toppoon ci moom léegi 15 % yi daal lañ fa bàyyi, ka amoon mooy troisième bi. Léegi loolu bi ñu ko defee mu dàq Mimi Touré. Bi mu dàqee Mimi Touré, dem na ba xam ne am na lu commencé di togg ci biir APR wala lu mën a togg ci biir APR, muy Amadou Ba, Aly Ngouille ak ñooñu ba ci Mimi. Mais xam ne bu dee ci Mimi demul ci élection locale yooyu dañuy perte, mu jël Mimi Touré def loo ko loolu. Mais par contre, est-ce que xam nga bi mu dindee premier ministre, mu jógewaat fi di indiwaat premier ministre, nekk loolu Amadou Ba la waroon a tànn, Idriss Seck la ko waroon a jox. Mais xam na ne su fekkee ne tànnut Amadou Ba, Amadou Ba ci doole côté wërsëg wu mu am wala am amam boog laay wax, bu àndeek Mimi ànd ak loolu du baax ci moom. Léegi kon indi na Amadou Ba sans mu bëgg ko. Mais noonu mu indiwee Amadou Ba sans mu bëgg ne sans mu bëggoon ko comme premier ministre, mais noonu la indiwaat Amadou Ba tànn ko comme candidat, parce que bi mu demee ba bëgg a def troisième candidature ñëpp bañ, surtout nag Mimi Touré ci côté ñàkk a doon candidat bu weesoo Ousmane Sonko, patriote yi doon xeex. Maanaam Mimi Touré bu dafa bokk nekk ci élément boo xam ne en plus que booba Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi moom président Diomaye. Maanaam Mimi di def sortie par sortie, te ñi Mimi di waxal foofu moo bon ci Macky Sall, parce que bi mu ko jàppee dem nañ ba les comme congress woman war a mën a débarquer ñëw Dakar dem gisee ak ba Joe Biden. Bu lee Joe Biden woowuloon Macky dañuy ñëw Sénégal fii ñëw. Bu bari ci ñoom loolu la ñu waxoon d'après information yi ma am. Mais far loolu am mu fànq. Mais bi mu waree tànn, xoolal jour bi mu waree tànn, mer mi mu ko booleel, ñii ne nañ daa feebar, ñii ne nañ nang, mais en tout cas daal jël na maskam takk ne kuc Pa Niass jóg taxaw wax turu Amadou Ba. Boobu dafa amoon ñetti mbir yu taxaw: candidat affectif am bi nga xam ne maanaam moom la bëgg muy Abdoulaye Daouda Diallo, ak candidat de cœur am Ndem si Yàlla si Boun Abdallah Dionne, mais candidat de la raison, maanaam bi nga xam ne nag boobu moom moo primé ci kaw yépp, muy Amadou Ba. Kon Amadou Ba ñëw jël ko ba pare, moom ñi mu daan yaakaar ci réew mi, ñu jàpp ne ñooñu la Amadou Ba gën a jegeel, muy la France surtout sax, bokk nañ ci ñi wañ loxoom ak yu demee noonu. Léegi nag mu ne naa yàq li ma mën a yàq. Kon man damay jàpp ne Amadou Ba indirectement pour man une bonne chose ci plan wu Macky Sall. Mais nag bu Macky Sall duggaatee ci carte gi, loolu ko naqari moo ko indiwaat. Nit ñi dañu yaakaar ne ñaar la, Macky Sall bëgg na immunité ak yooyu, mais doo ko gis fii Sénégal muy xalaat naan xalaatul fukki xelam, xalaatul ñëw Sénégal fii ne day campagne. Man loolu jàpp ma ko. Mais bu jógee te loolu mi ngi ko commencé di réussir, te loolu ñi ko commencé di réussir mooy li mu koy réussir mooy commencé na ñi jàppoon Amadou Ba am ci ay benn ak ñaar yoo xam ne ñi ngi koy saboté wala ñoo xam ne ñi ngi génn dem di ko bàyyi. Te alors que su ñuy wax 34% wala 35% yi Amadou am, Macky Sall dafa doon opposé mujj gi ak Amadou Ba pour yàqal ko, te malgré am na loolu. Kon man pour man ña fa nekkoon ñooñu ci boppam waroon nañu taxaw fi ñu war a taxaw. Mais par contre Macky Sall a réussi quelque chose parce que fexe na ba dalaat ci kaw Amadou Ba pour xañ ko. Loolu mooy li nga xam ne maanaam moom moo ci nekk. Man moo tax man boo Amadou Ba dee wax, man damay bëgg muy wax. Parce que am na benn genre équilibre bu muy jouer ci opposition boo xam ne man gars yi bëgg ko ak ñu bañ ko, loolu neex na ma ci. Parce que au moins dana wax, su waxee dafay débarquer wu ak opposition taxawu taxawaay boo xam ne nii pour man un vrai opposant da nga war a xool ba xaar ba génnee ko jot, maanaam xaar ba gis loo war a wax, ba gis ne lii nii la doog a wax. Parce que ñii nii Yàlla da leen a may ci opposé lañ jël, moom lañ gën a miin, mooy seen terrain bu kii teewul nag. Ba ñuy jóg comme ni ko kii di waxee naan Ousmane Sonko lu nekk, Ousmane Sonko bi mu jógee taxawul di wax de, dafa jógoon di wax, di dénoncer li nga xam ne mi ngi am ci Sénégal te warut a am, di def production intellectuelle ak yu demee noonu, ba ñu xëy raje ko. Bi ñu xëyee raje ko ak yooyu, est-ce que da ngaa gis Ousmane Sonko ci gatsa gatsa comme nii? Déedéet. Il a fallu ko ñu ne ba 2021, parce que gisoon na benn suuf boo xam ne intérêt Sénégal la ñu dindi, maanaam benn Mamour Diallo bu soufflé benn homme d'affaires, homme d'affaires boobu dem jënd suuf soo xam ne bientôt état daf koy soxla. Bi ko état soxlaa ci loo jëndewul lu mat 3 milliards, nga jaayee ñu ko 94 milliards, mu seer ba bëgg a dee. Loolu bi ñu ko waxee, kooku ñu teg ko nele, teg ko ci suuf, mënul wanaasu loolu, mu jóg def benn genre conspiration, mais conspiration bi yegg ci Macky Sall doon complot. Loolu mooy li nga xam ne moo ñu fi indi ba xëy Macky Sall, ba xëy Ousmane Sonko taxaw ne gatsa gatsa. Par contre nag Bougane, maanaam léegi moom lan lañ ko def ci Bougane mi ngay wax laa maam, moom lan la ko Ousmane Sonko def? Ki nga koy wax ci wàllu justice ak yooyu, pour man rupture dafa am, ay avancé dafa am. Mënoo ne yow nit dafa wax tey procureur woolu ko. Xam nga li nga war a njëkk a jàpp mooy su fekkoon ñii dañoo bëggoon a salfaañe justice wala dal ci seen kaw opposant, danañ compter ci ñëpp ba mu des compter ci ku mel ni procureur Ibrahima Ndoye. Dafa am jaar-jaar, xam nga ko. Danañ compter ci ñëpp ba mu des même le ministre de la justice Ousmane Diagne, dafa am jaar-jaar, am na yu xam ne bi mu taxawee nangu ko ak procureur même Sabassy Faye wala juge Thione wala noonu. Bu fekkoon ne da ngay defub caay-caay, maanaam yow lan ñii li Macky Sall man mënuñ ko, wala boog jàpp naa ne jomb nañ bis bu ñu ko defoon ñoo yées Macky Sall, mooy jël alalu Sénégal di ci jënd ay juge wala di ci jënd ay politiciens ñuy transhumé wala di ci jënd nangam di dugal nit ki di xool ne lii nga def maanaam xaalis képp tax. Loolu dama jàpp ne ñii loolu du seen fort. Kon bu fekkoon ne ñii ñi ngi taxawal tabal la ñu mel noonu ba tey, yow bu dee da ngaa bëgg justice, l'exécutif génne ci loxoom, mais ñu jàpp woolu benn opposant, l'exécutif Ousmane Sonko xam ne opposant bi bu ñu ko woowee mu am buzz, mais lan mooy rôle am bu boobaa lay tax? Mais day woo procureur ne ko yow kii bul ko woo. Mais bu ko defee dugal na loxoom ci justice, te ñu dañoo bëgg séparation de pouvoir. Nit ñi bu ñu leen woowee, muy que ça soit muy Bougane wala ku mu mën a doon, bi ñu la dégloo pare nga dem ko sa kër. Est-ce que dañoo dem ñi fi woo ñëpp flagrant délit, flagrant délit lañ leen yóbbu? Amul kenn koo xam ne nii franc war ngaa dem flagrant délit ñu dem yóbbu la en instruction di instruire wala ba 6 mois yi. Xam nga loolu mënoon nañ ko. Kuy jëfee yatu justice noonu ngay def.
Rupture am na de.
Non, loolu moom.
Dara amul, on devait pas les convoquer.
Léegi non, on devait pas.
Est-ce que Ousmane Sonko n'a pas dit dans ce pays?
Waaw, d'accord.
Wax nga chiffre, ma ne du dëgg, lii mooy dëgg rek nga nga convoqué.
Déedéet,
On devait même pas les convoquer.
Non, waa loolu da Waa loolu.
Lan mooy rupture? Ñu bàyyi leen ñu dem, c'est pas on devait pas les Cheikh Yérim, on devait pas les convoquer.
Waa léegi may ma. Ma ne on devait pas le convoquer.
Ça wala terminé foofu.
Mais convoquer nit ku la woo jox la baa mu wax la. Danga boo bañee ku gis nit justice wala procureur gis nit wax nangam mu woo la déglu la ci nangam ak nangam, loolu mënoo ne dañoo jalgati justice.
Kenn jal bu fekkee ne yow sa côté, yow ni ngay gisee, yow ni nga jàppe, mën naa wuuteeg ne, mais xam nga lu ma bëgg? Nga fekk procureur jalgati loi, nga ne ma fii la jalgatee loi. Bu fekkee am na, waxal. Non, xaaral tuuti, damay daaneel ci Bougane. Su nekkee gis nga fenn fu ñu jalgatee loi wala te man boo ñëwee ci parti socialiste moo wax la fu ñu jalgatee loi, soo ñëwee ci Abdoulaye moo wax la fu ñu jalgatee loi, foo ñëwee ci Macky Sall, peut-être que danga ne ma 6 mois la ñu ngi xaar, mais nañ xaar boo ko gisee nga indil ma.
D'accord.
Mënoo ko, waajoo ko sax, boo ma bëggoon a indil fu ñu jalgatee loi amul. Comme loolu am na rek, c'est déjà la rupture. Bu ñëwee ci Bougane, man Bougane dama jàpp ne li muy giiñ nit ñi moom moo ci nekk. Benn muy bopp bu rëy taxul xam dara, man taxul nga xam dara. Bu ñëwee ñu wax ne benn 18 000 mu gaawante, au lieu Bougane même da ngay xam ne respecté wul, respecté wul, maanaam benn soit amul ay borom xam-xam yu ko wër wala respecté wul leen. Yow au moins kii mi ngi def benn projet soo ba léegi ñu ngi naan am na ñu doon wax naan projet bi ñu doon jég yéex na, yéex na, nangam nangam, mais kooku wóor na ne am na ñu nekkal ci ginnaawam ñoo xam ne ëpp nañ ko xam-xam wala ñi ëpp xam-xam déglu na seen xalaat. Mais yow xam nga ne Amadou Ba mii ci wàllu chiffre la ni nekk wala keneen ak keneen ak yeneen opposants yi fi nekk, mais ñooñu même ñi ngi jël seen temps di xaar. Mais yow waa ji dafa daaneel chaque fois ni muy def même pas 2 heures de temps nga daal ñëw tax looy wax. Maam kon mooy wane ne benn li ngay wax xamoo ci tous. Beneen bi muy laaj moom nan lay xamee loolu 18 pour 18 000 milliards yi nga xam ne maanaam wuute wut ak caat mi dem ci démbu caat bu yaaraamaar dem ci kii bi ne léegi xaalis bi la ñuy laaj ban ñaataa koy kii, te alors que gars yi annoncé nañ 18 000 milliards yi ñu war a teg. Maanaam loolu dafa am ci nit ñi quoi, ñoo xam dañuy déglu seen bopp day rëy, mais dara du te duñ dégg. Maanaam dañuy teew fii, mais li ñu buñ fa jógee boo leen laajoon lu ñu fa wax duñ xam dara. Genre Bougane noonu lañ mel. Thiat, maa ngi jéggalu, ah, benn kii la rek bu xaw a ndaw tuuti parce que tamit loolu la journaliste.
Déet, moo ko wax kay.
Waaw, moo ko wax, waaw, mais maa koy fàttali.
Wax Bëgg a sote caat.
nga teew. Déet, non, xaar.
D'accord.
Waaw, xaaral daane, xaar ba daane. Amaan na leneen lu mu wax.
Xanaa saa moo ko moom. Mais saa day waxee 20 minutes kenn du wax. Man waxoon sama.
Waaw, terminé.
Mais saa bu koy wax moom day jël note di déglu. Man xam nga man booy expliquer damay bëgg ñi may expliquer ñuy dégg. Peut-être que yow ni nga mën a expliquer benn ñaar Ma ci loolu.
Waaw, terminé.
Ah, Thioune.
Wala bàyyi ko.
Xam nga
Saa xëy day monopoliser.
Mais Thioune 2 minutes lay wax te saa du ko bàyyi bu yeggali, da koy dagg.
Sawlo, terminé.
Saa lay daggaatu de.
Mais bon, mais su may wax ci côté dem ba indi baatu ne xaalisu kii mais loolu jarul ba ciy sori sax.
Kon bàyyi.
Dagg nga ma, baal ma bàyyi.
Yow kay.
Sa waay tey gagné na, amul problème. Xam nga socialiste yi nag dama leen a yàgg a sonal.
Dañu am
Sama maam bi ma sama maam ceddo bi ma yar d'ailleurs parti socialiste la bokk. Damaa juddu rek, xam nga suñu salle bi man ci laa daan fanaan, fa ngeen daan defee seen réunion. Xañ na loolu laa leen jéppee, loolu laa leen mere woon, moo tax maa ngi yéen guerre la ma sa nekk ma leen fore.
Socialiste la woon.
Waaw, ab socialiste la, nga socialiste la woon.
Socialiste.
Kii socialiste la.
Coalition moo ko booleeg Amadou Ba léegi.
Mais Amadou Ba socialiste la.
Waaw, dañ retrouvaille la.
Mais Fatou, da nga raté présentation bi. Da nga waroon préciser socialiste.
Si. Ah oui, non, je l'ai dit.
Non, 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 si. Amadou Ba sax parti socialiste.
Comme nag bu doon gagné
Mu ngi def li caat def léegi dem dañuy ñëw rapidement rek ci Bougane, comme ça dañuy ñëw ci Cheikh Dieng, moom la ñuy jeexalee, li des ci temps bi bari.
Waaw, non, Bougane man du ma ci wax lu sori parce que.
Génn yi tamit bariwul.
Bougane moom mënoo ci sori.
Génn
Non, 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 je veux dire Bougane a son style hein.
Mais génn yi est-ce que tamit est-ce que bariwul?
Non, non, je n'ai pas à le juger, xam nga nit.
Déedéet, non, dañ lay mais fii nag dañ lay, non, non, déedéet, déedéet.
Non,
Non, non, non, dañ lay laaj.
D'accord, léegi opposant la, mais génn yi tamit est-ce que bariwul?
Yaa ngi wax sa xalaat ci
Je ne juge pas et je n'ai pas vraiment